Moo jot a am foofee ci diwaanu Diamniadio ni ki démb, son excellence monsieur Macky Sall jot na amal benn taxawaay boo xam ne yaatu na lool. Sénégal yi ñu baree bari jot a teew ci boobu le bërëb, ñu daal di amal tamit ay prestation yu bari lool te wuute, dala fekk ni li nga xam ne moo di bëgg-bëgg askan bi li ñu doon amal ci genn ak wet. Stade Maître Abdoulaye Wade ci diwaanu Diamniadio fa la daloon a xewee. Askan bi jot nañ ci gis seen bopp. Coow la bari na lool, xumbaay ba kenn mënuloo naatale na mu dala mel. Spectacle bu tamit bari woon lool, ñu bare bari jot faa jaar def li nga xam ne moo di prestation yu am solo, nekk loo xam ne lu symbolique lay dala doon. Lépp dala wundu ci inauguration wala infrastructure bi nga xam ne duppee nañ ko ab bijou Sénégal, jot ko inauguré ni ki démb foofee ci diwaanu Diamniadio, Ahmed.
Tijjitab stade bi moom la Bés Bi Le Jour daal di xëyee moom it ci xëtam gu njëkk, dañu xamal ne Macky Sall daal fi mu toll nii moo yor bal ba ca tànk.
Noonu la ko dala defalee, maanaam Bés Bi Le Jour ci la dala dellu siwaat ci boobu la bés ne jot nañ ko lancé, waaye ginnaaw ba nga xam ne maître Abdoulaye Wade jot nañ ko ko duppee, Macky Sall jot ànd ak bal ba dugg ca biir terrain ba, ca pelouse boobule, daal di amal li nga xam ne moo di tir bu njëkk ba. Noonu la mbir mi dala dooree, ñu dugg ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum boobule stade ci geneen ak wet yu bari lool te wuutee jot na ci am. Gianni Infantino mi nga xam ne moo jiite FIFA jot naa amal tamit ay kàddu yu bari lool te wuute, jàpp ne daal pelouse bi ni mel diñ na ak li nga xam ne moo di compétition Coupe du monde. Jeunesse sénégalaise tamit, ñenn ci ay ñoom jot nañ fa amal beneen taxalin boo xam ne wuute nag la ñoon dala xaarandi, mu dekk loo xam ne jot na ñaaw ba yegg ci lool. Macky Sall dellu si waa teewul muy xamal ci ñoom bu baree bari, di leen woo ci lu jëm ci wàllu meilleure gestion li nga xam ne moo di boobu le stade, maanaam nañu ànd ak li nga xam ne moo di jikkoy rafet ngir mën a taxawlu boobu le stade ba lépp mu jëm ci wàllum norme ñu gën ko mën a jëmal, waaye tam respecté ko ba nga xam ne askan bi daanañ ci mën a gis seen bopp. Leneen loo xam ne ñu ngi ko ci dala xaarandi mooy daal premier buteur boobu le stade, mu di ki nga xam ne moo di Kalidou Fadiga, wanete na pied magique gauche ba nga xam ne jot na ko am, ndax but ba mu jot a dugal ci match yi jogante xarito bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci anciens internationaux ñi nga xam ñoo di Sénégalais ak ñi nga xam ñoo nekkee ci diwaanu Afrique. Benn but ku nekk moom la dugal sa morom, mu nekk loo xam ne lu bare bare jot na ko symboliser ci boobule bis. Waaye ñu bare bare daal mënees nañu jàpp na ci bés boobule ci biir Le Quotidien di Bés Bi Le Jour tamit mënees nañoo jàpp gis nañ seen bopp ci li nga xam ne moo ñëwal boobule stade, Ahmed.
Justement Babacar, Le Quotidien yéenekaay moom dafa xëy di ñu xabaar li nga xamante ne ni moom mooy xew-xew ba boo ko tënkoon ci benn kàddu daal du la jox lu dul powum karito, di ci wundu li nga xamante ni moom mooy jeu de l'amitié ya amoon ca 1963.
Noonu la ko dala duppee, moom tamit jot na koo dellu siwaat ci lu yàgg-yàgg, ndax inauguration bi ni mel fa mu doon dala ñëw daal, Le Quotidien yéenekaay jot na koo xam ne jeu de l'amitié dëgg moom la dara ni doon, ndax démb daal xarito yu bare bare jot na faa judd, waaye nag teewul saafonte jotoon na fa am tamit. La ko waral mooy juróomi président yoo xam ne ñu ràññeeku lañ ci dendo Afrique jot nañ faa teew, ñi nekkee fa nga xam ne moo di ca bitim réew. Gën caa fës nag li nga xamante ni moo di ñaari nation yi nga ñaari organisation yi nga xam ñoo team football gën a ràññeeku ci àdduna wërngal këpp, seen ay njiit jot nañ faa teew. Gianni Infantino ak Motsepe, ñoom ne ku ci nekk jot naa teew foofu le. Macky Sall yëkkati ab discours boo xam ne bu am solo la, gën a ñaax, waaye nag delloo si waat ci li nga xam ne moo di taxawalin mu duppeeku, maanaam journée boo xam ne da koo dijee ñi leen ndaw ñi jëm ci wàllum tàggat yaram. Gianni Infantino moom tam dal rek gën a ñaax Sénégal, waaye di mel ni ku leen di delloo njukkal ca kàddu mu jot a yëkkati, jàpp ne stade bi ni mel daal méngoo na loolu ak li nga xam ne moo di taxawalin bu ñu war a mën a am ci wàllum Coupe du monde. Macky Sall dala promettre ne lu bare bari ci wàllu infrastructure daana ci dala ñëkkati ay koppar teg ko ci, bu ko defee askan bi mën cee gis seen bopp. Mënees na jàpp ne tamit lu ñeewal yeneen bërëb yi nga xam ne jot na fa am beneen taxalin bu yees fas yéene na ci judd, su ko defee askan bi mën cee gis seen ak bopp, Amet.
Ngénteeb stade bi nga xamante ne moom lañ duppee Abdoulaye Wade, Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi di ñu indil ki nga xam ne moo jiite askan wi di Macky Sall, mu ñuy xamal li tax mu duppee ko Abdoulaye Wade.
Ngénte gi ci la dara na dugg, waaye lépp dafa dala bokk ci juróomeelu président bi nga xamante ni jot nañ ci am Sénégal, bu fekkente ne jot naa gëm ci boobu lay wàll yi nga xam ne yu fi jot a teew la. Waaye nag teewul moom Macky Sall mi nga xam ne moo nekk ki wutu Abdoulaye Wade, nekk koo xam ne lu bare bari jot na ko def ci réew mi ci wàllum infrastructure, bokk ci tamit li nga xam ne moo jëm ci wàllum taxawalin ci politique. Macky Sall loolee moo tax mu dala duppee bi la stade ki nga xam ne moom moo nekk maître Abdoulaye Wade, ngir delloo ko njukkal ci taxawaay yi nga xam ne jot na ko am ak Abdoulaye Wade ma xam bi nga xam ne tam jot nañ ko ràññee ko ci moom ci wàllum waxtaan ak ci wàllum xaritoo fi nga xamante ni moo nekk ci biir réew mi ak ci yeneen réew. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la, moo tax mu dal ko duppee bi la stade. Waaye leneen loo xam ne jot na ci am daal ni ki démb, couleur yu bari loolu te wuutee jot naa fësee ci boobu la stade yi. Ci gën a fës nag bokk na ci vert jaune rouge bi nga xam ne drapeau national la bu Sénégal. Waaye leneen lu mu jot a boole moom Vox Populi mu jot see dellu si moo di koppar ñu daal yëkkati teg ko ci boobu la stade ngir mën ko amal. 156 milliards de francs CFA ci la jot a toll, mu toll ci 50 000 places yi nga xam ne jot na ko am ci 17 weer jëm 8 ci lañ ko jot a amal. Waaye nag teewul la nga xamante ni moo ci dala am daal mooy ñu bare bari ci askan bi jot nañ cee gis seen bopp. Ni ki démb tam ñu dala ñoqati wàllu toll ci 160 millions ci suñu ay koppar ngir rek amal li nga xam ne moo tukkee ci boobu la inauguration. Ñu bare bari ci ay doomu adama jot koo dajee, ñu jàpp sax ne stade ba feesoon na dell ni ki démb, ba tax na askan bi ñëpp a génn daal ñu Fête ba. Waaye nag na mu gën a fësee mooy la ca gën a am solo moo di discours yi ñu fa jot a yëkkati ak ñaax bi nga xam ne jot nañ koo ñaax ndaw ñi, lépp bokk seen taxawaay bi ñu amal ak jëm ci wàllum infrastructure di ci wàllum tàggat yaram amet.
Borom per bu yaatu bi di L'Observateur moom nee na tijjiteem stade bi nekkul woon démb lu dul ndaje mu kàngam.
Noonu la ko dala duppee, ndaxte boo moytule wala bu ñu xoolee bu baax a baax, ay kàngam dong ñoo fa jotoon a am ci wàllum football. Nekk na loo xam ne ràññeeku nañu ko, ndax ay anciens internationaux yi nga xam ñu gën a ràññeeku lañ ci diwaanu Afrique teew nañ démb foofee ca stade Maître Abdoulaye Wade. Ay njiitu réew tamit bokk ci ñu gën a ràññeeku ci àdduna wërngal këpp teew nañ ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio, bokk ci arbitre ak ko mën a jëlaat daanaka ci artiste tamit mënees na ko jàppee noonu, ndaxte fii la ci biir Sénégal tamit seen ay ndaanaan dëgg ñoo fa daloon nekkee bale bi nga xam ne artistes yi jot nañ ko fa amal. Waaye tam Macky Sall mi nga xam ne prestation am nekk na loo xam ne lu légendaire la, ak kàddu yi nga xamante ni jot na ko yëkkati laataa ñee dala amal li nga xam ne moo nekk jogante xaritoo boobule. Macky Sall gën a ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, waaye nag bokk na ci infrastructure ba nga xam ne moo nekkee ci wet ga mu di terre bi, ñu bare bare daal ni ki démb moom lañ jot a àbb sax ral lii jëm fa nga xam ne moo di ci boobule stade. Ñu bare bari ci askan bi dala jàpp ne réalisation yi ni mel bu ci nekk daal ak transversal bi nga xam ne mu ngi koy jël, mënees na ko jàppee une complémentarité par rapport ak beneen ba. Kon mu mel ni Macky Sall ak lu jëm ci wàllum inauguration ak wàllum infrastructure, beneen taxawalin bu yees jot na ko ci am, te ci genn ak wetit mënees nañu jàpp ne ñenn ci askan bi ñu ngi cey gis seen bopp ci ne mu gën a amet.
Lux mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom ñu ngi ñuy xabaar ne li nga xam ne moom mooy tijjiteefu stade Abdoulaye Wade googule, lu fa xewoon yépp mooy ak po akum fo ak lumière.
Show bokk na ci baat bi nga xam ne gën naa fës ci xëtu yéenekaay bi di Enquête quotidien, moom mu ci amal ab l'enquête boo xam ne yaatu na lool. Loolee moo tax sax mu dala indi ne 17 weer ci lañ ko dala tabax, 150 mille 156 milliards de francs CFA ci lañ dala def. Mu di chef d'œuvre boo xamante nii ña nga xam ñoo nekkee ci diwaanu Turquie, bokk na ci taxaay bu am solo boo xam ne jot nañ ko ci def. Sénégal lëkkaloo ci ak ñu bare bari ci ay partenaire am, bokk ci loo xam ne Macky Sall jot na ko yëkkati ne fas na yéene fu mu toll daal amal beneen taxaw bu yees ci lu jëm ci wàllum li nga xam ne moo di infrastructure, ginnaaw stade bi nga xam ne moo di stade Maître Abdoulaye Wade. 156 milliards yi nga xam ne jot nañ ko cay def, teewul Macky Sall dala xam ne lu ñëwal yeneen i bërëb yi nga xam ne nekkee na ci biir Ndakaaru bari lool te wuute, waaye tam ci biir Sénégal fas yéene dala amal beneen taxalin bu yees ci lu jëm ci stade yooyu, maanaam réfectionné ko. Bokk na ci stade bi nga xam ne moo di stade Léopold Sédar Senghor, moom tam nañ ko dala réfectionné, stade Demba Diop dina ci dala bokk, yeneen ak yeneen yu baree bari dala nekkee fii daal dinañ ci am beneen taxalin boo xam ne bu yees la. Bu fekkee si réalisation yi nga xam ne jot na am, dina nekk loo xam ne JO yi ñu war a amal te Sénégal di ko dala dalal dinañ ko am ci ne mu gënee te duñ ci am benn jafe-jafe. Ku daal mu mel ni waaj a dàqul sax ba dala amal yeneen taxawalin yu yees jëm ci li nga xam ne moo di wàllum infrastructure, lépp bokk ci wàllum tàggat yaram amet.
Moo tax Critique yéenekaay moom daal dafa xëy mel ni kuy bàkk ak di kañ ki nga xamante ni mooy son excellence, di ñu wax ne Macky moom daal mooy tabaxkat ga.
Noonu la ko dala duppee le bâtisseur ci xëtam bu njëkk, ne mbir mi de tey bu fekkente ni nii am na beneen taxawalin bu mu joto am, dafa fekk ne Macky Sall jot naa faxas lépp lu war a mën a indi lu critique ci wàllu yi, ba tax na askan bi ñenn ñi jàpp ne duñ ci mën a gis seen bopp. Fu mu tan daal déjà bot naa wane ne moom Macky Sall moom moo nekk nit bi nga xam ne lu jëm ci wàllum bâtisseur daal bokk na ci ñu ci gën a ràññeeku. La koy waral mooy lu bare bari ci ay bërëb yu war a ràññeeku lool jot na koo tabax file ci diwaanu Sénégal, waaye nag duppee ko ñi nga xam ñoo nekk ay sénégalais. Inauguration yi ni mel bari na lool te wuutee jëm ci wàllum infrastructure. Bu ñu xoolee bu baax, Macky Sall dara traversé réalisation yoo xam ne stade olympique bu Abdoulaye Wade bi le bokk na ci la nga xam ne dina ko gën a fësal, waaye nag Dakar Arena bi tam jot na cee bokk. Ci loolu dafa dara fës tamit li nga xamante ni moo jëm ci wàllum làmb ji, Macky Sall jot na ci am taxawalin boo xamante ni bu am solo la. Macky Sall yemul foofu la, ndaxte dem na sax ba ci li nga xamante ni moo nekk ay centre de conférence ak lépp jot na ko amal, bu ci mel bu Abdou Diouf ba nekkee ci diwaanu Diamniadio. Waa ji di bàyyi xel lu bare bari ci wàllum taxawalin yi nga xam ne jot na ko am, moo ne di prison sax jot na am ci wàll wi, mu bari lool te wuute ci lu jëm ci wàllum construction ak li nga xam ne moo di infrastructure. Daal Macky Sall taxawaay bi mu ci am nekk na loo xamante ni am na solo lool, ba tax na ndaw ñi gën nañ ci gis seen ak bopp, waaye nag rawatina ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram amet.
Ñu yéeg ci kaw turbine bi dem seeti Turbine yéenekaay, moom tamit mu des ci loolu nga xamante ni moom mooy tijjiteefu bu stade googu le, di ñu xamal ne démb daal amul woon genn parti politique gu fa teew, lépp daal Sénégal moo ko moomoon.
Ñu jàpp ne lu bare bari bu fekkente ni mën naa indi ab différence tamit, teewul déggoo jot naa am ci genn ak wàll. Moom la ko dala xëy ci xëtam bu njëkk moom Tribune quotidien bi dala jàpp ne Macky Sall jot naa teew ànd ak ay ganam, ñenn ci ay ñoñom yoo xam ne daa ràññeeku nañ lool ci li nga xam ne moo daal dina wërngal këpp. Waaye nag la ca gën a jaaxale, benn orientation politique bi nga xam ne dafa am benn manquement bu fa dala teew, moo di ñu féetee ci ku jige waroon mën am beneen taxawaleen bu yees, ndax askanu Sénégal ñoo am wala sax na ñoo bokk li nga xam ne moo di boobu bokk la moomeel, ñu daal ko duppee ki fi nekkoon njiitu réew di maître Abdoulaye Wade. Bari lool ñoo xam ne tey ji ñu ngi yëngatu ci wàllum langum politique, bari na ñoo xam ne tàggat na leen. Ane lan rek moo mën a sabab li nga xam ne moo di ñàkkub discours ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkee ci Parti démocratique sénégalais ànd ak Abdoulaye Wade mi ñu duppee boobu la stade, yëkkatuñu li nga xam ne moo di ab discours? Leneen loo xam ne jot na ci àddu, ñi fiiti ci kujje gi waroon mën a teew, ñu ràññee leen lool ngir yëkkati ay discours, bu fekkee tam jot na am ci ñoom ñoo xam ne teew nañ fa bari wuñu, mu day couleur nationale yoo xam ne lu ñu waroon mën a booloo la ngir rek am benn doole bi def li nga xam ne ni moo war ci boobu le bis, ak gan yi nga xam ne jot nañ ko am ci wàllu mobilisation. Loolu itam waroon naa mën a fekk si fi nga xam ne moo di ci biir réew mi, su ko defee ñu bare bari war a mën a gis seen bopp, bokk ci ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi Met.
Waaw, Walf Quotidien mi ci fël feneen, ñoom fi ñu fël tey mooy ci wàllum njëkk yi nga xamante ni moo ñeel dund gi. Mu ngi mel ni ku ñuy xibaar ne boo ottul dana am as njëkk yu ca wàcc.
Ab bees moom moo fas yéene dala am ci lu tukkee ci li nga xamante ni moo di wàllu boobule di or noir ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum pétrole ak gaz bi nga xam ne Sénégal jot na koo feeñal yàggul dara. Walf Quotidien jàpp ne taxawaay bi nga xam ne jot na am ci diggante réew yi war a am bana lëkkaloo ci li nga xam ne moo di exploitation boobule pétrole ak gaz. Sénégal mënees naa jàpp ne laataa sax muy dala dugg ci li nga xam ne moo di exploitation bi ni mel ba mën cee gis boppam di yëngatu ci wàllum yenn investissement yi, lu bare bare daana ko mën a sakkanal ci kopparam. Lu koy waral mooy wàllum pétrole ak gaz bi nga xam ne prix bi fu mu toll nii daanaka jot na am benn mbir ak leneen loo xamante ni moo jëm ci wàllum dundun gi askan gi amaanaa dinañ ci mën a gis seen bopp. Nee na bu fekkente ni gaz jot naa yokku, ceeb, dëwlin ak yeneen ak yeneen, lu bare bare fu mu toll nii beneen taxal bu yees moo ci am. La ko waral nag mooy lëkkaloo bi nga xam ne jotoon na am ci genn wet ak ñi nga xam ne di ministre du commerce ak la nga xam ne moo jëm ci wàllum budget bi ñu daloon na yëkkati lu jëm ci wàllum tarif yi nga xamante ni la ñu doon wàcce, lu bare bari moo dala indi résultat yi ni mel. Mu jàpp ne loolu daal nekk na loo xamante ni or noir dina dala déjouer lu bare bari ci wàllum planning yi, waaye nag pétrole ak gaz bi nga xam ne Sénégal daana ci dala jëm, lu bare bari moo war a mën a yokk taxawaay boobu li su ko defee askan bi mën cee gis seen bopp. Waaye nag dooree ko fu mu toll nii tembe ci exploitation bi nga xam ne du yàgg dara mu dala ñëw ngir askan bi am mbégte gu mag a mag amet.
Bassirou Thiam mi nga xamante ne nii moo faat Ndongo Gueye mi demoon di ko fayeeku kopparam donc, Libération ñëw na ci lu yaatoo yaatu.
Moom mujjee naa nangu li nga xam ne moo di jëfin bu ñaaw boobule mu dala def, waaye nag dama ko dala expliquer bari na lool te wuute ci ay fànn yu dala indi ne moom ci boppam jàppoon ne li ni mel kenn du mën a comprendre. Moo tax ci ndesu ga daal ndorteel ga jot naa indi ab jeu de dame, waaye li ni mel mu jëwul nekk loo xam ne daanaka lu antu la. La ko waral mooy l'enquête kat yi laaj nañ koy laaj yu bari lool te wuute te ci noonu tamit waa ji bi mu mujjee sës jot naa craqué ci li nga xam ne moo di yooyu la laaj ñu daloon teg ci ndoddam. Moo indi nag mu dala avoué bu baax a baax ka ni da ko dala asphyxié, maanaam daal di ko sotti ab gaz boo xam ne waa ji xamatul fu muy toll. Noonu mu dal di ko xoj ba mu dal di fa ñaaree ñàkk bakkanam. Loolee moo indi confession yi nga xam ne fësal na ko ci Libération quotidien. Noonu tamit ci la ko yoon dal di li nga xam ne moo di ci ndungu siin fa la dala teewandi xaar fan la woon di mujj këtam. Fu mu toll daal tembe lu ñu koy toppee mooy que ni daal maanaam defum ñaawteef waaye tam faatum bakkan ci ki nga xamante ni moo di kële di Ndongo Gueye Amet.
Stade yéenekaay moo ñuy yóbbuwaat ci li nga xamante ni moom mooy stade bu Diamniadio bi ñu doon inauguré démb, di ñu xamal ne démb daal fête bu mag a mag ñeel doomu Afrique yépp moo fa amoon.
Moo tax mu fësal ay légende yi nga xam ne ñoo doon amal boobu la jongante ngir inauguration bi ni mel foofee ci stade bi Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ñi ci gën a ràññeeku nag ñëpp daanaka teew nañ fa. Gën cee fës nag gaynde njaay Sénégal yi nga xam ne jot nañu wane seen bopp ci ay compétition yu bari lool te wuute. Ka jiite jot na cee bokk Aliou Cissé ak défilé ba ca pelouse ba, El Hadji Diouf moom tamit ak bitu ki nga xam ne moo di Fadiga, Henri Camara jot a ànd ak ay ñoñoon, Lamine Diatta daal ba ndégé ni mu mel ni koo xam ne mënees naa taxaw ci ab axe central. Seen taxawali nekk loo xam ne bari na lool te wuutee. Stade Quotidien jot cee dellu si ne Macky Sall daal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne une belle fête daal moom la offrir ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais, waaye ñi ci gën a fës moo di ñi nga xam ñoo di africains yi, ndax démb daal ñu bare bari kenn manqué woon ci Afrique, seen star yi ñoo dala daje. Ke ci gën a fës nag bokk na ci George Weah mi nga xam ne moo nekkoon Ballon d'Or, nekkoon ci tribune, waaye ndegi ni ab président teewul na ñi nga xam ñoo nekkoon ay ñoñom ñenn ñi ci terrain bi tamit démb wàcc nañ wane seen bopp. Ko daal démb kenn xàmmewul kenn, ñëpp maillot Sénégal la ñu sol saafonte kafre. Loolee moo indi fête bi nga xam ne rafet na lool, waaye teewul ay tàccoo jot fa am ba ki ni nekk mu mën cee gis boppam li nga xam ne moo dala xew foofee ci diwaanu stade Diamniadio Ahmed.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma lu mu làmb.
La mu dala làmbool mooy koppar yi nga xamante ni fas nañ ko dala yëkkati ci diggante ñaar ñi nga xam ne dinañ wane seen àndu ci wàllum làmb ji, moo di Reug Reug mi jot a wane boppam ci kanam ki nga xam ne moom moo nekk Guy gi. Loolee nag ay koppar daana ci dala yëkkati ko waat. Su ko defee moom mi nga xam ne moo di agent Guy gi moom tam mu dala xoolaat bu baax li nga xam ne moo di taxawalinam, waaye ki nga xam ne moo day fës daal mooy Reug Reug mi nga xam ne moom tam agent am dina amal beneen taxawalin, naka rek lay def ba mu wutul ko beneen adversaire. Ña ca gën a fës nag nee nañ boo moytuwulee daana bokk ci diggante ñaar ñi nga xam ne fa lay taxaw fu mu toll nii tembe, moo di rënkëm bi war a dox ci diggante Modou Lo ak kile di Ama Baldé, ku ca daanu jàkkaarloog moom Ahmed. Li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Mais boy, est-ce que xam nga ne man j'ai pas l'habitude de dévoiler mes sentiments, mais je t'adore.
Je t'adore aussi.
Kaay riigu, kaay riigu, ñu def rinkum yi. Merci beaucoup Babacar, moo ñu doon xoolal li nga xam ne moo gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi ñu yeewandoor. Naar Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la kontaane, di nuyu ni ki noonu waa bët set yëpp ak bët seteurs yi ak bët seteuses yi, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Aliya Sow, Fatou Korea.